Jot a jaar ci tomb bu am solo boobu nga xam ne nag laaj nga ñu ci, doon na tomb boo xam ne lu yaatu la, loo xam ne ku nekk war nga cee mën a am xalaat, parce que jàpp naa ne tomb la boo xam ne dafa tënk àdduna ak àllaaxira. Parce que buñ nee ku jaay sa leer jënde ko lëndëm, mën nga ne ku jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna. Kon mën nga koo jëmale ci wàllum àllaaxira, waaye mën nga koo yemale fii ci àdduna. Ndax ni nga koy yemalee ci àdduna mooy ndaw li bu tolloo ci liggéey te liggéeyut, bu demee ba màggat dana ko rëccu. Kon mën nañ ne ku jaay sa leer jënde ko lëndëm. Waaye ndaw li toll ci jàngit te jàngut, am jot ga war a jàng jàngut, bu demee ba ñàkk jot dab ko, xëy na dana ko rëccu moom tam. Waaye ki toll ci wérit war a jàng wala mu war a liggéey te defu ko, bu demee ba ak wére di dab ko, moom it dana ko rëccu. Kon foofu it mën nañ ne ci wàllum àdduna bi yaatu na, waaye danaa mën a yem ci tomb yooyu xëy na ba keneen bu ñëwaatee am leneen lu mu ci yokk. Waaye ci wàllu àllaaxira it, boo jëlee ci njeexitalu sabbihisma, xëy na mën naa am ma juum ci wax ji, parce que ab étudiant bu xaw a soblaa rek, waaye mel na ni Yàlla li Yàlla naan bal tuxsiruuna hayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa inna haza la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Muusa. Mel na ne mu ngi ñuy fàttali ne dunduk àdduna gii de jarul lenn dundi àllaaxira. Te mu ne waxoon nañu ko ci téere yonent Yàlla Muusa ba, te mu ngi ñu koy fàttaliwaat ci téere yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu xam ne fii ci àdduna daraam jarul ñu siy perte suñ temps daal di ko jënde lu àllaaxira. Waaye loolu nag buñ ko waxee du tax mu ñu def benn erreur bi nga xam ne yenn mbokk yi dañ koy def, mu mel ni liñ naan dëddu. Dëddu boo ko defee da ngay ne fii ci àdduna soxla woo fi dara xëy na. Te ku ne xam na ne kuy suivre actualité dina xam ne Israël ni muy massacrer Palestine ci jamono ji, doole jum ko ëpp rek la. Te jullit yi ba 13e siècle ci booy gëstu, ñoom ñoo dominé woon àdduna bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu santé, ci wàllu armée, ci wàllu économie. Kon bu ñu demee ba toll ci 21e siècle tey, ñu ne dem nañ ba juif yi wala ñeneen ëpp ñu doole ci wàllu armée ak leneen, ba ñuy massacrer fu toll ne Hamas ak li muy représenté ci wàllu diine islam, kon war nañoo xoolaat suñu bopp. Kon nag ci cadre dëddoog yooyu moom, buñ tollee ci liggéey nañ liggéey, buñ tollee ci jàng nañ jàng, waaye nañ jaamu Yàlla ba mel ni comme niñ koy waxee rek ma tëjee foofu, nañu liggéey ba mel ni duñ fi jógee, waaye nañ jaamu Yàlla ba mel ni suba la ñuy faatu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Fi nga mujjee ci wàllum dëdd bi foofu gën a doy waar. Jullit ñi ñoom ñoo jàpp ne ñoom nan dëddu rek bari na loo xam ne waruñ cee dugg, te du noonu. Saaga Alxuraan day wax ne danga war a waajal sa àdduna ba mu jag, sa àllaaxira tamit nga waajal ko ba mel ni su maanaam yow jóge nga fi ba pare daal. Kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax, ndax bu ñuy xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ci jamono nit dàqu ko woon a solo. Ni am na loo xam ne sax ñu ngi koy bëgg a askanale tubaab bi, te bu delloo ci siiratu ci dañuy gis ne yonent Yàlla Idrissa moo ko njëkk a def, lu ci mel ni wàllum ay costume ak yooyu noonu. Yonent Yàlla Idriss moo ko daan defar, daan ko sol moom, moo ko créé daal. Kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñëwee ci tomb bi nag muy man baaxa nuuran bil dujaa fa sa yandam, da du lu yaatu loo nga xam ne maanaam ku toog rek boo xalaatee mën nga cee génn sa bopp. Lépp loo nga xam ne bu subaa du la amal njariñ te yaa ngi koy def tey, loolu lay dugg ci man baaxa nuuran bil dujaa fa sa yandam. War a def lu baax léegi léegi yeexe ko ba suba, yaa ngi dugg ci man baaxa nuuran bil dujaa fa sa yandam. Rawatina nag li nga xam ni sunu borom subhaanahu wa taala du ñu ko digal ñu sàggane ko dem ci loo nga xam ni amuluñu benn njariñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'nihi. Nit ki daal li gën ci moom, lislaam li gën ci moom mooy mu bàyyi lépp loo nga xam ne amulu ko njariñ, mu bàyyi ko te daw dem ci li ko amal njariñ. Sëñ Tuubaa day wax ne laa tastari dunya bi uxraa yaa fataa man baa nuuram bil dujaa fa sa yandam. Mu wax ni yow waa ji fii ci àdduna, maanaam lu baax li nga fi am bul ko jaay di ko jënd ay ak lëndëm.
Muy bi nga tollee ci jaamu Yàlla, def lu baax, bu la ci kenn man, ndax lu baax la Yàlla du ko digle, bu la ci kenn man. Boo ko sàgganee nag ba nit ñi di ko def, yow nga war koo def, ànd ko ak ñoom, wala sax muy doon loo xam ne kenn ku nekk fardu ayn la, kenn ku nekk farata la ci yow, nga war koo def toog defoo ko, bàkkaar dala cay fekk. Ëllëg yawmal xiyaam bu la ko Yàlla baalul ba nga dajeek moom, mu indil la ci ay daan yu kenn xamul. Kon loolu dañ koy mën a dugal ci man baaxa nuuram bil du jaa fasa yan damu. Mën nañ ci wax joxe beneen misaal, muy képp koo xam ne nit ñi dañoo ji, nga ñëw ànd ak ñoom ji, ñuy dem tool ngay toog di nelaw ak def leneen, nit ñi dem tool ngay def noonu, di def lu la neex, ba ëllëg ñu toll ci wàllum déqeek yeneen ak yeneen, bu nit ñi déqi, yow mi demoon defi lu la neex doo déqi. Noo def? Parce que da ngaa jël lu baax li nga waroon a def, nga jënde ko lu bon. Ñu dugal ko ci man baaxa nooram bil du jaa fasa yan dam. Ku mel noonu nag bu demee ba nit ñi récolté di am li nga xam ne ñi ngi ci doon sonn pour am ko, moom bu xoolee du am dara. Nu muy mujjee? Da koy mujj di ko réccu. Day xam ne moom li nit ñi def ba am lii moom defu ko woon. Naka noonu tamit ëllëg yawmal xiyaam, ñi nga xam ne Yàlla da leen a digaloon def leen defuñu, bu ndajeek moom ëllëg yawmal xiyaam ñu gis ñi nga xam ne bi leen Yàlla digalee ñi ngi doon def li leen Yàlla digaloon, def ci seen kéemtulaay kàttan, ñooñu ëllëg sunu borom subhaanahu wa taala fay leen lu baax. Ki nga xam ne nag moom dafa nekkoon ci àdduna doon def lu ko neex, bu dajeek Yàlla du am dara loo nga xam ne sunu borom dina ko mën a jox mu téye. Ndax Yàlla day wax ni yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Yàlla moom ci jëm boppam dafa araamal tooñ ci boppam, mooy bépp jaam lépp lu mu def ci lu baax mu war ko koo fay, bu ñëwee daf koy fay ba mu mat sëkk. Waaye tamit lépp lu mu def ci lu bon, bu dajee Yàlla lu bon loolu mu defoon moom lay dajeel. Loolu moo tax Iblis lu baax li mu daan jaamu, daan ko jaamu Yàlla. Wax na ni Iblis moo dàqoon a jaamu Yàlla ci malaaka yi. Loolu mu daan def nag moo tax bi mu demee ba Yàlla génn ko ci diwaanu malaaka yi, dafa wax suñu borom ni ko danga may fay, parce que sa suuf si fépp fu nit teg tànkam taxaw naa fa jaamu la fa, te yaa ni ku la jaamu ma fay la, kon loolu ma la jaamu nag ma koy fay. Moo tax Yàlla fay ko ko. Naka la ko Yàlla fayee? Waxe na ko daal na mu ko bëggee, ba am ci loo xam ne nag Yàlla d'accordu ko ak moom, muy nga bàyyi ma fi rek may dund bañ a dee. Yàlla ni ko di nga dee nag. Kon li Yàlla di wax ni inni xaramtu zulma ala nafsi, dama araamal tooñ sama bopp, loolu da koy tegtale. Lépp lu nit def ci lu baax, jàppal ne rafetal njort ni ëllëg yawmal xiyaam sunu borom dina la ko fay. Waaye tamit képp ngoo xam ne def nga fi naka su dul noonu, ëllëg yawmal xiyaam di nga dajeeg moom. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sarran yarahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Solo te li ngeen wax yëpp rek, boo xoolee comme ni ngeen ko delloo ci biir alxuraanu karim, gis nga wabtaxi fi ma ataka allahu daar alaxira, waaye gis nga wala tansa nasibaka mina dunya. Gis nga mooy na nga góorgóorlu bu baax ci àlaxira, waaye bul fàtte ci sa wàllu àdduna. Xam naa nag kon mel na ni gée léegi mu jot man baax nuuram bi du jaaw fa seen ndamu. Kon xëy na fi ma ciy duggee comme kii laal na àlaxira, yow laal nga ko, waaye laal wàllu àdduna. Waaye kon man dama koy dëppalee tuuti rek, mooy ci lenn li ci di xew ci wàllu jamono, ci wàllu digital ak yu demee noonu, mooy li ñuy tuddee liberté d'expression wala yeneen xeet yu demee noonu. Xëy na du ñàkk dinaa ko mën a dëppaleeg loolu tuuti, ngir bàyyiloo waale xel sama bopp, waaye ngir bàyyiloo waale xel tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk di xool yëf yi. Ndax buñ ne sëñ bi nee na ku jaay leer jënd ko lëndëm dina ko réccu, mën na ci jël yu bëree bëri. Maa ngi koy wax rek tey kenn ma di ko jox exemple, ma ne ko loolu bi ci jiitu mooy nit bi nga xam ne yor na téléphone am, toog di xool xool, gis bàyyi jaambur wala mu gis yaayi jaambur wala mu gis nijaay jaambur wala ku mën a doon, wax ci moom lu ko neex, dugg ci li ñuy tudde vie privée am, saago, ngeen baal ma ci waxin wi, xas ko, wax ko lu ko neex. Jekki-jekki rek moom fekk mag la, am na 40 at, am na 30 at, mu am benn waay boo xam ne takk der la, toll ci 19 ans, doon xale bu ndaw, ñu porte ko plainte. Xale boobu dem jëli ko, takkal ko ay monot, dugal ko ci fa ñuy wax kaaf ga, yàlla na ci Yàlla musal ñëpp, ci kaso bi.
Mu nekk foofu, bu bëggee tuur ndox amul fu mu dem. Xale bu ndaw ba moo naan ko toogal, moo koy wax ban heure ngay tëdd, bu lekk ñëwee kooku moo koy visiter xool ndax lekk bi, maanaam daal amatoo liberté ci sa bopp lool. Mën nañu jël loolu ne mën na nekk man baa nuuran bi du jaa fa seen ndam, mooy bi nga nekkee war a wax dëgg, yem ci xam-xam ak teggin, nga bàyyi ko fa wax lu la neex, buñ la jàppee rek da nga ko réccu. Mën nga ko jël man baa nuuran bi du jaa fa seen ndam. Waaye mën nga ko jël ci yeneen exemple yu baree bari. Ñu baal ma ci misaal moom, mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo lu ñu tuddee, xaw ma ndax moo bi dina rëyam déet, waaye li ñu tuddee drogue, di ko jëfandikoo, di ci def ay trafic ak yépp, di am xaalis, di am ay milliards. Ñu jekki-jekki rek ci benn jamono la, xaw ma occultiste lañ koy tudde, xaw ma, ñu taseeg ñoom jàpp leen. Li ñuy njëkk a wax rek mooy wéy sama ndey. Bu ñu leen dugalee ci kaso ba, man baa nuuran bi du jaa faseen mu day ñëw, ndax gis nga bàyyi nañ li Yàlla tere, violé tamit loi àdduna bi, waaye dajeeg seen moroomi doom ñu fitnaal leen. Waaye mën nga ko jël tamit ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo li ñu tuddee faux billets, te nga xam ne dafa bon ci wàllu économie, nga xam ne dañu koy jëfandikoo, di ko jëfandikoo, di ko gis ngeen ay jamono sax ñu ciy génne benn vidéo boo xam ne nee nañ ab député moom moo ko defoon. Bi mu waree topp li loi bi wax, jëfandikoo xaalis bu baax comme ñëpp, mu bëgg lu gën a bëri tax mu jëfandikoo bee yu bon. Gis nga biñ ko jàppee rek war koo dugal ci kaso ba muy réccu, man baa nuuran bi du jaa fasa yenda mu day daal di ñëw. Gis nga yu bëree bëri, ba ci sax misaal bu terre à terre, ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo li ñu tuddee, ñenn ñi di ko côté di ko tuddee ñax mi, mooy yàmbaa, di ko tux. Gis nga nit da koy ba sax wax la ne su ma ko tuxut du ma am jàmm ci sama bopp, ndax day am problème. Waaye gis nga bu fekkee balaa ngay egg ci wàllu yoon sax, bu demee ba boppam tëlbatiku, cerveau am problème ba mu tàmbalee dof, man baa nuuram bi du jaa faseen damu day ñëw, ndax moom non seulement day am problème, waaye mbokk yi ko war a faji dañuy am problème. Waaye problème bii gën a terre à terre mooy ñu jàpp ko ci benn cornet bu ndaw, tëj ko ci lu mat ay 3 weer, 4, 5, man baa nuuram bi du jaa faseen damu day ñëw. Ñu fekk kook tamit quantité bu mag a mag, ñu war ko ci tëj 10 ans, man baa nuuran bi du jaa faseen damu day ñëw. Nga jël exemple bu gën a terre à terre, ñi nga xam ne xëy na seen plaisir bopp daf leen di tax ñu xool seen moroomu doom boo xam ne xale bu ndaw la bu jigéen, ñu egg ci moom siif ko, ñu tëj leen 10 ans, 20 ans, 30 ans wala 40 ans, wala tëj leen à vie. Man baa nuuran bi du jaa faseen damu day ñëw. Day gis nga kon yu baree bari yoo xam ne ñun ñëpp mën nañ ci jël exemple ci bañ a yem rek ne sëñ bi nee na ku jaay leer jënd ko lëndëm di nga ko réccu. Kon yii yëpp ay terre à terre la yoo xam ne ak li Ibrahima wax, ku liggéeyut boo màggee di nga ko réccu. Donc kon ba jàpp ne li leen ci oustaz bëgg jàngal mooy ku war a liggéey da ngay liggéey, ku war a jàpp da ngay jàpp, ku jàng da ngay jàng, ku war a jub da ngay jub. Ndax saa yoo jubul rek, dañuy wax ci jàngalem Sëñ Tuubaa ne daan na wax ne ku yaruwut sa kër mbedd mi yar la, ku mbedd mi yarut bàmmeel yar la, te ku bàmmeel yar di nga yaru. Donc kon yooyu exemple yu bari la ci man baa nuuran bi du jaa fa seen ndamu. Jàpp naa ne man war naa ko bàyyi xel, waaye yéen war ngeen ko bàyyi xel. Mën ngeen ko jël tamit ci wàllu àdduna. Ñu ñëw fii par exemple, ñoo xam ne kenn yor na entreprise am wala yu demee noonu, war a fay impôt, fayul impôt. Gis nga bu redressement fiscal ñëwee rek mu tàmbalee réccu, mu waroon ko mën a fay par junni, affaire yi ñëw war a doon ay 40 millions, doon 50 millions ci moom, mu tàmbalee réccu di jooy. Bu dee taskatu xibaar muy sonal boppam, man baa nuuran bi du jaa fa seen mu day ñëw. Kon ay exemple yu baree baree bari yoo xam ne mën nañ ko ci jël. Kon jàpp naa ne war nañu ci bàyyi xel. Waaye bi ma ci gën a ñor nag te ma tàmbale woon ko mooy ci wàllu réseau yi, surtout ñun tout tànk yi ñu bàyyi ci xel, ndax saa yoo ci waxee lu waxut, moo xam da nga soxla buzz, da nga soxla ay vues, da nga soxla nangam, da nga soxla nangam, saa yu ñu la dugalee ci kaso bi rek ñu ne tàmbali naa jéggul, waaye fekk réccu dafay fekk jëf wees. Ndax yaa ngi naan su ma yëgoon, li wolof di wax, su ma yëgoon a nga ne sa ginnaaw di dem te dootu la kiiwati. Kon yu bari la yu ñu war a bàyyi xel. Kon xam naa du ñàkk suba incha allah après oustaz dina eggale ci sunnay jàpp yi, xëy na ba ni muy duggee ci julli, après leneen luñ ci mën a egg rek incha allah. Xam naa nag du ñàkk, dama xamul, xëy na suba ci benn aaya mën nañ jël lu mel ni li Yàlla wax, man amila saalihan fali nafsihi, lu waaye def waaw ci boppam, lu waaye def ci lu rafet boppam, waaye nag wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalaamin lil abidi ilayhi yuraddu. Moo ne mooy ku def lu baax boppam, waaye ku def lu ñaawit boppam, Yàlla du ci, maanaam Yàlla du tooñ kenn. Jàpp naa ne kon aaya boobu dinañ ko mën a jël suba, ku nekk génn ci xalaatam ak dégg-déggam ginnaaw boo jàngalee lu jëm ci wàllu googu ba pare. Kon xëy na comme waxtu jot na, dinañu mën a nodd rek incha allah, ñu waajal waxtu incha allah, macha allah.